Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñépp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi. Di ñaan nuyoo bi làmboo jàmm, Yàlla na jàmm ji daj leen te daj ñu. Nuyoo bi làmboo barke, Yàlla na barke bi labal leen te labal ñu. Nuyoo bi làmboo yërmande, Yàlla na yërmande Yàlla taw ci seen kaw, tawaale ci suñu kaw, taw ci mboolem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na Yàlla defal leen ko te defal ñu ko. Ñi nuyoo bi fekk ci seen lali hôpitaux yi, wala mu fekk leen ci ñi sooxaale feebar bi, Yàlla moom kenn dong moo mën a wéral. Moo tax sax mu bokk ca turam ya, Shaafi. Yàlla na Yàlla saafara leen ñoom ñooñ ñëpp, bismi Shaafi. Ñi nga xam ne tamit nuyoo bi dafa leen a fekk caabi féetee leen gannaaw, te ku sañoon yaay féetee gannaaw caabi, waaye caabi du la féetee gannaaw. Ñooña ñëpp Yàlla dong moo mën a génnee leen fa ñu ne, ndax kenn ku ne xam nga ci tabaarakallaahu mbokk, wala nga am ci xarit, wala nga am ci xamaale. Ñoom ñooña timit Yàlla na Yàlla tabaarakallaahu ci mbaaxam ak yërmandeem génnee leen ci xat-xat yooye nga xam ne ñu nekk. Ñii nga xam ne dafa leen a fekk tabaarakallaahu ñi war a nekk ci teqaliko kër yi, war a dem kër kër yi ngir bëgg buñ ñibbisee rekk njaboot bég, xale yeeg doom yeeg jarbaat yeeg mën a bég. Yàlla na Yàlla jox leen teraanga ju rëy joo xam ne bu ñu ñëwee njaboot gi yëpp danañu bég. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Xam nga nag rek, démb ci waxtu wi laa lay wax, yow mi nekk tukki woon war a xaji, gunge woon naa la ba nga génn sa kër ak tàggooya, gunge woon naa la ba nga jël sa oto ba aéroport, àndoon nañu ak yow ba ci avion beeg, ba ba ngay wàccee aéroport Madina wala Jidda, ba ba nga jël sa logement ca hôtel ya, ba ba nga siyaara ji Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Baqi, ak kullu ziyaaraat ya nga def ci masjidul Qiblatayni ak Uhud ak Xandax, di ay place yoo xam ne danga faa dem ngir mën koo gis, di xeeñtu jeexital yu màgg ya fa Yàlla def. Léegi nag sa liggéey foofa pare na, yaa ngi war a nag jëm Màkkatal Mukarrama. Ña lay encadré buñ la nañ dem rek demal, bul fa nekk coow naan jullee guñ fi 40 julli, te 40 julli ku ko julli ci jàkkaay yonantu bi sa yaram xaraam na safara. Ah kay, bu mateeg bu matul yëpp seen waxtu jot, comme dem na, seen waxtu dem jot na rek demal.
Fii nga bàyyi muy jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, benn rakkaa bu nekk 1000 rakkaa la, ba mooy 1000 rakkaa yooya. Kon fee nga jëm muy Makkatal Mukarrama, benn rakkaa bu nekk 100 000 rakkaa la. Waaw, kon nag su fekkee dañ la kaay nga bàyyee ko ci foo daan defee 1000 rakkaa, jëm ci place boo xam ne 100 000 rakkaa ci benn rakkaa bu nekk, bul xëccoo, bul indi coow, bul fa nekk naan matalaguma sama 40 julli yeeg yi ca aju. Jàkkaay yonantu ba, benn rakkaa boo fa julli rekk jërul xeeb. Julli fa daan yonantu ba daan jullee, sallallahu alayhi wa sallam, ak Abubakar ak Sayduna Omar ak Sayduna Usmaan. Waxuma la julli fa, waaye noy jaww jañ doon noy rek, wàcc ca place yooyu ñu doon wàcc rek, doy na yiw, doy na teraanga, doy na xéewal. Kon nag bul fa yore jikko yuñ gërëmut, du ma dem ak matalaguma ak coow yooya di indil coono ñi ngeen ànd ak loola baaxut. Booy dem nag, su la neexee yaa ngi war a dëgmal xarmal. Yow mi may déglu, bu la neexee foofa ci sa hôtel yi ci Madinatul Munawwara, demal nga jëndi rasoir. Lépp luy cugg-cugg ci sa yaram wi, wat ko. Bu la neexee wàññil sa kawaaru sikkiñ, watal say mustaas, wefal say kawari poqataan, dañalal kawaru naq ya. Loola lépp nga bëgg mu wàññeeku ci karaw, man nga koo wàññee foofa ca hôtel yi Madinatul Munawwara ya. Soo fa bàyyeekoo, su la neexee man ngaa sangu foofa sangum xarmal. Doonte sangum xarmal nag, ku ko bàyyi woon tamit yàqu dara ca aj ga, doo ko tuural deret timit. Bu la neexee sangu ma sangoo ko foofa, ndax man ngaa dem ba fële Zul Xulayfa, toilette ya xaj xat, ndax ñëpp di ko soxlaa ndoor. Kon sangoowal foofa rek ca sa sambur ya fa nga nekk foofa ca hôtelu Madinatul Munawwara ba. Soo sa sangoo, gannaaw bi nga dañalee say cugg-cugg ba pare, léegi nag na nga làmbaayoo say armal, sumil sa yére Sénégal yi, nga armal bii nga woddoo ko, bii nga teraxlaayoo ko. Waaye bul waxagum labbayka, bul xéenee gum aj gi nga war a aj. Yow daal sa préparation ya ca ñaar yooya yëpp mën nga koo defee ca Madinatul Munawwara ngir daw xat-xat loo ba ak raj-raj loo ba fa nga jëm. Su ko defee nag léegi defal loola rek, nga dem dugg ci kaar yi toog. Kaar baa ngay daw nag, tuddal Yàlla ak julli ci yonantu bi, waaye bul labbayka hoogum. Yaa ngi moom tudd Yàlla gaak julli ci yonantu bi. Yaa ngee tàggu yonantu bi, waaye tàgguwuloo ko, sa jëmmu jaa ngay dem. Waaye ndeysaanam sa xol ba lépp ma ngi ca yonantu ba. Di place boo xam ne ku ko wan gannaaw nammu ko. Di place boo xam ne bu fa jëmmu ya teqalikoo tamit, xol ya foofa lañ dëkk. Ndeysaanam nag léegi départ nga ca kaar ya, sangu nga sangum xarmal, te sangum xarmal ak sangum janaba ñooyam rek, xéene ji rek moo leen teqale. Su ko defee nag léegi xarmal nga ci, woddu nga, teraxlaayu nga. Léegi nag kaar baa ngay dem, yaa ngay tudd Yàlla. Départ na, ma ngay dem, dem naa dem a dem ba yegg ca miiqa ya. Yow mii ko Madinatul Munawwara nga njëkkee, yaa ngi sa miiqa mooy nekk Zul Xulayfa. Zul Xulayfa moomu nag nga war a defee miiqa, moom Màkka sorewuñu, 100 kilomètre daanaka la mbaa yu manqué tuuti. Waaye nag diggante foofa nga xarmale mu Zul Xulayfa ak Màkka fu sori la, 400 kilomètre lay doon ak 50. Noonu la diggante ba soree, diggante Zul Xulayfa ak Màkkatal Mukarrama. Léegi nag bu ngeen ñëwee ba Zul Xulayfa rek, oto bi day taxaw foofu, mooy premier arrêt. Su taxawee rek ñu ne wàcc leen. Ña sangu wutoon ca hôtel ya dugg ca biir toilette ya sangu, jàllar bi ko xarmal, sol seeni làmbaay, Changé seen dàll ya, su fekkee dàll yu peegoon seeni cër la. Su ko defee duñ takkoon ay téere ñi tekki ko, lépp lu waroon seen yaram ñi dindi ko. Su fekkee watuwuñu woon, dindi seeni cugg-cugg, buñ duggee ca toilette yi ñu dindi ko. Waaye li ma la waxoon na nga defee ko ca hôtelu Madina ba moo doon gën a oyof. Nga xam ne gars yi buñ ne wàcc leen rek, yow da ngay wàcc. Boo wàccee nooy def? Yaa ngee dëgmal jàkka ja, jàkka ju mag a nga fa. Soo fa wàccee rek nag, nga jublu penku, julli sa ñaari rakkaa, fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, fatiha ak qul huwallahu ahad, moom nga fay julli nag. Soo jullee ba pare, nga tàbbal ci sa xol nag yéene aj gi nga war a aj. Nga ne nag: yow Yàlla, maa ngi lay ñëw aj aj ak ifraat, labbayka allahumma bil hajji. Soo waxee loolu rek, mooy aj ak ifraat rek nga def. Ifraat mooy aj kese. Soo demee ba sa aj jeex nag, su la neexee nga door caa tofal umra. Kooku mooy ifraat. Li ëpp ci Sénégal yi, aj googu la ñuy aj, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama benn yoon la aj aj ak lislaam. Avant muy dem, muy bàyyeekoo Makka di gàddaay, aj na ñetti yoon. Waaye bi mu xasee gàddaay dem Madinatul Munawara, wenn yoon rek la aj yi ca atam juróom-ñeenteel ma. Aj gim ajoon mooy aj ak ifraat. Dafa ajoon moom kenn kese, aj ga rek, ba mu jeexee mu doora umra. Waaye terewul nag am na ki ñam àndatoo nag. Sayyidatuna Aysa nettali, am na ci ñun ñoo xam ne dañoo def tamattu, am na ci ñun ñoo xam ne dañoo def xiraan. Kon aj ñetti façon aj moo am. Yow miy aji da nga koo war a xam. Su ko defee, boo jullee sa ñaar rakka ba pare, nga yéene ci sa xol ne aj gii moom laa fas yéenee aj, xiraan laay def wala tamattu wala umra. Ifraat nag moom, boo ko defee dara du la ca war, doo tuur deret, doo ca reyante gëlëm, waxuma la nag, waxuma la xar, waxuma la bëy. Moo tax moom Malik ne aj yëpp ifraat a ci gën, ndax yeneen nga ca des yëpp dafa mel ni dafa manqué ba tax ñi koy jangee deret. Boo defee tamattu, dëkkoo Makka, faw nga tuur deret. Da nga jënd gëlëm de, wala nga jënd nag de, wala nga jënd xar wala bëy. Da ngay dem nag ci place yi rek, gisee ya, nga wax li ngay jënd rek, ñu wax la xaalis ba ñaata la, jox la ticket bi, ñoom ñoo koy toppatoo la ca war yëpp, yow wàcc ga. Su ko defee nag, boo defee xiraan tamit, faw da nga tuur deret, da nga jënd gëlëm de, wala nga jënd nag wala xar wala bëy. Su ko defee nag, ifraat rek moom kenn mooy aj goo xam ne amul tuur deret. Waaye nag moo tax Malik ne ifraat moo gën ci aj yi, moom la yonent bi defoon. Ifraat mooy aj goo xam ne deret du ko jàng. Ñenn nga ne ñett ñett yëpp a xem, comme yonent bi def na bii, digle na ca bële, ñii def nañ bële mu noppi ca, yëpp ñoo xem. Bii dafa nekk sunnatul fi'liya, yële nekk rek sunnatul xawliya. Su ko defee nag kon, donte leen ci ulama wu usul yi danañu jël seen sunna, sunan yooya wane ba ca ëpp digëre ne sunna bi yonent bi jëfee moo ëpp doole sunna bi nga xam ne nii dafa ko wax digle ko. Sunna bi mu digle tamit moo ëpp doole bi nga xam ne dañ koo def ci kanamam mu yëg ko te noppi ca. Waaye ala kulli xaal daal, yonent bi moom ifraat la defoon. Su ko defee Aïcha ne lenn ci ñun def nañ tamattu, ñenn nga def xiraan, te yonent bi bàyyi leen ca. Kon yow mii di ma déglu, njëkkee Madinatul Munawara, yaa ngi armale place boobu ñuy tuddee Zul Xulayfa. Su ko defee nag léegi, diggante Zul Xulayfa ak Makkatal Mukarrama 400 kilomètre lam ci mayil ak 50. Su ko defee kon nag, fekkee sangoo woon sa hôtel ya, foofa ngay sangoo. Boo sangoo woon ci hôtel yi ba dina ya nag, day gën a yomb. Da ngay ñëw rek dugg ca jàkka ja, julli sa ñaari rakkaa rek, yéene aj gi nga xam ne moom nga fas yéene aj, muy tamattu wala xiraan wala ifraat. Danaa la nag leeralal li nga xam ne mooy ifraat. Wax naa la ko, mooy aj kese rek, soo sottalee door a def sa umra. Tamattu nag buñ ko waxee mooy dangaa yéene umra moom kenn kese, dangaa yéene umra. Ba nga yéene umra moom kenn ba pare, dem nga nag Makka, yàggaay yéen a ànd, ba nga yeggee rek nga wër Kaaba ga, dox Safa ak Marwa, jeex na, umra jeex na.
Bu Kaaba ga xatut même pas waxtu, bu xatee ba ëpp 2 waxtu mbaa waxtu genn wàll, sa liggéey ba pare, moom yàggut. Su ko defee nga watu, ñay wat ña ca Marwa, ñi wat sa bopp bi rek. Su ko fekkee da ngay xajaat, jarul watu, na nga def coiffé wàññi, ndax buy xaj gi ñëw nga dese dara. Ñi wàññil la rek, yow sa liggéey jeex na. Demal nga summi sa yére xarmal yi, su ko defee sol sa yére sénégalais yi, sa sañ ngaa tuuroo parfum, sañ ngaa def lu nekk ci yaag loola, yaag loola, bañ ne gannaaw suba la tabaski bi, muy bisab juróom-ñetteel ba. Buñ ne bisab juróom-ñetteel bi rek nag, nga jàllal bi ko nag léegi xarmalaat, solaat sa yére xarmal yi, julli sa ñaari rakka, fas yéene nag dugg ci liggéeyab aj. Moo tax kon tamattu lañ koy tuddee, ndax dafa noflaayu. Da ngay xool yow bis bi nga xarmalee rek, nga ñëw wër ci kaaba gi rek, dox Safa ak Marwa rek, sa liggéey jeex na. Diirab li nga nekk Màkka yëpp, yére Sénégal, sangu, lu la neex def. Ba ngay bañ ne gannaaw suba la tabaski bi nag, nga door a xarmalaat. Du ko defee nag dem wëri kaaba ga, def tawaaf, door a ànd ak gaa yi nag jëm Minan. Boo ca bàyyeekoo jëm Arafa, bàyyeekoo fa ñëw Musdalifa, bàyyeekoo fa ñëwaat Minan sànni jamratul Aqaba, bàyyeekoo fa ñëw def tawaaful ifaada, bàyyeekoo ca nag dox Safa ak Marwa. Foog nga doxaat Safa ak Marwa. Sa dox ak Safa Marwa gële xumra la woon, gii nag mooy dox ak Safa ak Marwa ak xaj. Nga dox Safa ak Marwa, sa liggéey door a jeex, nga door a dem Minan def fa 3 fan mbaa 2 fan, di sànni jamra bët bu set 21, mu jeex. Lii mooy tamattu. Aj yëpp bii moo ci gën a yomb, ndax li nga taqoog sa xarmal gi bëriwut. Daanaka bis benn fan nga taqoog xarmal bi, muy bisab bi nga ñëwee Màkka pour umra. Yenn beneen ba ca tegu tamit, mën nga wax ne 3 fan nga taqoog sa xarmal gi, mooy bañ a gannaaw subal tabaski bi ak bisu tabaski bi, am bu ñu ak bu ñu subal tabaski bi ak bu ñu tay la tabaski bi. 3 fan yi rek nga taqoog sa xarmal, jeexal nga ca. Waaye nag ki nga xam ne dafa def xiraan wala mu def maanaam ifraat, dana taqoog xarmalam daanaka lu jege 20 fan. Su rawatina bu teelee dem, teel a xarmal lool, su boobaa moom day taqoog xarmalam, dana yàgg. Waaye kon loolu moo tax wax naa la kon tamattu nu ñu koy defee. Buy xiraan nag, dangaa boole ñaar yëpp ci benn liggéey bi, ne yow Yàlla wuyu si naa la ci umra ak xaj. Su boobaa umra ngay njëkk a tudd, door caa teg xaj. Soo demee rek directement nga wër Kaaba ga, dox sa Safa ak Marwa, gannaaw bi nga julee ñaari rakka ci maqaamu Ibrahima, dox nga Safa ak Marwa. Léegi nag demal nga dal ci say hôtel, waxtu woo mën nga julli si, soo manee nga wër Kaaba ga, wër ak naafila. Ca loola ngay nekk, sa génn wër ak Kaaba ga noona yóbbuwaale na leen ñoom ñaar ci xaj geeg umra gi. Sa dox ak Safa ak Marwa googa yóbbuwaale na leen ñoom ñaar ca dox ak ca xaj ga ak umra ga. Soo xaaree bañ na bisab juróom-ñetteel bi nag, nga génn ànd ak nit ñi jëm Minan, jugee koo fa bisab juróom-ñeenteel ba Arafa, jugee koo fa ñëw fanaan Musdalifa, mbaa nga wàcc fa julli fa timis ak gee. Fukkeel bi nga sànni juróom-ñaari jamra ya nga faroon ca Musdalifa, nga sànni ko jamratul Aqaba. Ca fukkeel ba tamit ca ngay jëm Makka def tawaaful ifaada. Sa dootoo doxati Safa ak Marwa, sa tawaaf booba, sa dox ak Safa ak Marwa gu njëkk ga yóbbuwaale na ko. Su ko defee nag, dox nga Safa ak Marwa nag, demal nga watu. Su la neexee defam nel, bu la neexee wàññi. Su ko defee dem ci hôtel yi nag, sangu, sol sa yére Sénégal yi, jëm Minan, def fa 3 fan wala 2 fan. Bët bu set boo xëyee gannaaw tusubaar nga sànni 21 xeer, sa liggéey ba pare na, mat na, sa xaj pare na. Lii mooy xiraan. Dangaa boole ci benn lëkkaay bi nga aj ci umra ci. Sa wër ak Kaaba ga ci aj ak umra, benn yoonam nga yóbbu na, yóbbu xale na ñaar ya. Sa dox ak Safa ak Marwa ga ci aj ga ak umra ga yóbbu xale na ko. Amul naan comme damaa boole aj ak umra, damay doxal aj, damay dox Safa ak Marwa aj ba pare dox ak Safa ak Marwa umra, wala damay def tawaaful umra door a def tawaaful maanaam aj. Déedéet, génn wër ga yóbbuwaale na leen ñoom ñaar. Lii mooy xiraan. Looloo waral nag lislaam ne la comme yow sa benn xeer bi Rey nga ci ñaari pitax, tuural deret. Sa benn liggéeyëb umra gi, sa liggéeyëb xiraan gi, lëkkale nga ci aj ak umra. Sa génn wër gi yóbbu leen ñoom ñaar, sa benn dox ak Safa Marwa bi yóbbu leen ñoom ñaar. Demal nga tuur deret, nga jaŋee ko, nga jaŋeele ko. Naka noonu tamit tamattu bi yomb gi mu yomb, sa benn lëkkaay bi, sa wenn yoon wi aj nga ci, umra nga ci, kon aj nga ci. Ànd ak la nga taqoog sa xarmal nekk lu néew, su bëree ba bëri 3 fan ca xaj ga, benn fan ca umra ga, sa tëkkoo armal gi yépp di 4 fan. Moo tax ñu ne la kon nag yow nag dëgg dëgg daal kon demal nga tuur deret nag. Ifraat nag mooy seen safaan ñoom ñaar, moom da ngaa aj rek moom kenn kese, ne yow Yàlla wuusi naa la ci aj. Xarmal nga foofa ca Zul Xulayfa, gannaaw bi nga sangoo, lëkkaayoo say xarmal, julli sa ñaari rakka, fatiha, qul yaa kafiruna, fatiha ak lexlaas. Dugg nga nag, tàbbal nga sa xol nag ci xaj gii nga bëgg a def, muy xaj kese wala umra kese, muy tamattu wala bi maanaa xiraan, lëkkale leen ñoom ñaar. Firndeel nga ko ci sa xol bi nag, dugg nga ca kaar ya, yaa ngi commencé nag di wax labbayka yi dem. Yaa ngi naan labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Lii nga continuer di ko wax ba ngay heggee Makka. Bu ca tanjamal sa bopp nag, na xem rek, waaye mënoo fotol labbayka allahumma labbayka, déedéet. Léegi-léegi nag xawala féexal sa bopp nga noppalu. Soo waxtu nelaw jotee nelawal, boo xeewoo commencé waat. Bu waxtu lekk jotee lekkal noppi, soo paree commencé waat. Su naan jotee naanal, soo paree commencé waat. Boo dajee say moromi Sénégal yeeg ñoo xamante wutoon ngeen jàmm sante di fa fas ay relation, noppil. Bu loola paree nga commencé waat labbayka, yaag labbayka, yaag labbayka, ba ngay demee dugg ca masjidul haram. Ba ngay dem na ba dugg ca jàkka ja, war a def tawaaful quddoom nag, da ngay noppi ci labbayka. Noppi nga ca, wër nga ba pare. Ba nga paree dox nga Safa ak Marwa ci yow mii di def ifraat. Ba nga paree tamit dox nga Safa ak Marwa ci yow mii di def xiraan. Bu paree tamit def nga Safa ak Marwa ci yow mii di def tamattu, waaye da nga koo def def ak umra. Léegi nag def nga leen ba pare, génn nga jàkka ja, commencé waatal labbayka wu. Yaag moom, yaag labbayka wu doo teqalikoog moom, ñu ne ba Arafa. Ñenn ña ne doo teqalikoog moom ba ngay ñëwee di defi tawaaful ifaada. Kenn ku ne fi nga wuuteeg sa morom ak foo ko teg, danaa la ko wax. Kon lii moom ngay taxoog. Kon ñetti façon aj yi, yow miy aji, insisté naa ci, taxaw ci lu yàgg. Dama bëgg nga ràññale ci sa xol gannaaw bi nga jullee ñaari rakkaa, defar sa xarmal, nga wax ma nga yéene ci sa xol ban nga ciy def. Ne man de ifraat rek laay def, ndax lu ñu war a jëndee gëléem mbaa nag wala xar wala bëy awma ko. Ifraat rek laay def, ndax moom la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama defoon. Ifraat rek laay def, ci mazhabu Malik laa bokk, te Malik nee na ifraat moo gën. Su la neexee tamit nga ne man xiraan laay def, mazhabu imaam Ahmad moom dafa ne moom la yonantu bi defoon, loolu la gëm. Moom tamit nee na xiraan moo gën, nga ne kon moom laay def, yaa xam. Su ko defee, waaye lu mën di doon nag, da nga jënd ak gëléem wala nga jënd nag wala nga jënd xar wala nga jënd bëy, nga def ko muy hadiyu. Soo ko amul, nga xoor 3 fan ca foofa ca Màkka. Boo ñëpp see Sénégal, nga xoor 7 fan, mu nekk 10 fan, comme amuloo loo mën a tuuree deret, loolu mu remplacer ko comme xiraan nga def. Naka noonu boo defee tamattu tamit, comme dëkkoo Màkka, loola mooy sa atte. Ma neel tamattu laay def, ndax moom la yonantu bi digaloon ñenn ña ñu def ko. Nga ne kon man moom laay def, te moo gën a yomb, ndax taqoog sa xarmal lu mat 20 fan mënuma ko, taqoog sa xarmal lu mat 20 fan wala 10 fan ak nangam sanguwuma, mënuma ko. Su boobaa nag kon rayuma teeñ, dangeluma tilim tilim, mënuma ko, tamattu laay def. Nga xam ne bis bi ma xarmalee rek ci laay xewee ko gannaaw bi ma umra ba pare.
Ma toogati di sangoo ka sol sama yére Sénégal di julli ci jàkka ja, bañ ne gannaaw suba la tabaski bi, ma door a xarmalaat. Bu ma xarmalaatee nag, def taqoog moom ci bis booba ak ca suba ga muy juróom-ñeent, ca gannaaw suba ga muy fukkeel ba, ma def sama tawaaful ifaada, def sama safa ak marwa, sama liggéey jeex, ma dem sangu ji comme ñëpp, dem Minan comme ñëpp. Waaye su boobaa tamit da nga tuur deret ci gëléem wala ci nag wala ci xar wala ci bëy. Soo ko amut, nga xoor ñetti fan foofa. Soo ñibbisee Sénégal, nga xoor juróom-ñaari fan. Alquran ne tilka asratun kaamila. Loola lépp nag buñ koy wax ku dëkkul Màkka, waaye ku dëkk Màkka boo defee xiraan doo rey dara, doo xoor dara. Ku dëkk Màkka boo defee tamattu doo rey, doo xoor. Bu fekkee tamit maanaam foofa nga nekk daal dëkk fa, loola mooy sa xàtte. Waaye xàtte bi ñuy wax mooy ku fa dëkkut. Su fekkee tamit da ngaa def tamattu, te bi nga defee tamattu def nga umra ba pare, da ngaa ñëpp siwaat Sénégal, ndax bu la neexee ñëpp siwaat Sénégal carrément, wala nga dem Dubaay ci diggante bi def fa say fan. Fexeel daal bisab juróom-ñetteel bi rek mu fekk la gaaw nga ñib si, ndax nga mën a umra, mën a dem Minan fanaani fa. Su fekkee da ngaa ñib si waat lu toll ni Sénégal wala fu soree ni moom wala mu tolloog moom, su boobaa doo ca rayante dara, ndax def nga ñaari tukki. Waaye menn tukki mi nga def rek xumra ci aj ci te mu yombee nii, moo tax ñu ne la rayal gàtt wala nga xoor ñetti fan, boo ñibbisee xoor juróom-ñaari fan. Waaye su fekkee bi nga xumra ba pare da ngaa jëlaat vol dem tukki, luy lu xaar bañ ne suba la juróom-ñetteel bi wala tey la bisab juróom-ñetteel bi, nga door di ñëw continuer door a xarmalaat, continuer def xaj, doo rey dara. Kooku fuqaawu maliki yu na yëpp d'accord nañ ci. Su ko defee kon nag aja ngoog ak ñetti façon xam yi. Yow mi aji nag yaa xam ban nga cay tànn. Xaj rek ngay def muy ifraat, wala tamattu rek ngay def muy jiital umra, boo paree ba paree door a xaj, wala xiraan ngay def, danga leen a lëkkale ñoom ñaar. Su boobaa loola mooy sa atte. Yow mi ñëwee tamit Madinatul Munawwara, wax naa la ko, sa atte mooy na nga xarmale Zul Xulayfa, waaye man ngaa sangoo nag fële ca hôtel yi Madina ya, wat sa la nga bëgg a wat lépp li nga wef ko, lëkkaayoo sa armal. Boo ñëwee ba ca Zul Xulayfa rek nga julli ñaari rakka, yéene ci sa xol ci ñetti xaj yi ban nga ci bëgg a def, mu jeex. Soo fa sangoowut nag ba ñëw foofu dana xat, nga sangoo fa. Boo fa sangoo ba pare tamit lëkkaayoo sa xarmal, dugg ci jàkka ja wala foo mën a dugg yaa xam, nga julli ñaari rakka, tàbbal ci sa xol nag yéene gan aj nga bëgg a aj. Waaye foo mën a jullee ñaari rakkaay, moo xam ci biir jàkka ji wala ca perron ba wala ca bayal ba, yépp baax na. Fexeel rek nga defee ko foofu balaa oto ba départ. Moo tax kon fuqaaw yi dañuy wax ne nga armal njëkk nga yegg ci sa miiqa, dara nekkut ci, doo tuur deret, dagan na. Waaye nag jéggi sa miiqa ba pare door a xalmar, ku ko def da nga tuur deret, da nga rey gëléem wala nga rey nag wala nga rey xar wala bëy, ndax da ngaa jéggi. Soo jéggi woon ba pare ñu ne la passé nga sa miiqa bi, nga dëppaat door di armal, ñaari wax: ñii ne jéggi gi nga ko jéggi rek da nga tuur deret, ñii ne comme xas nga ñëwaat ba foofa nag di xarmalaat dootoo tuur deret. Danaa la ko wax tamit, kenn ku ne fa nga teg sa wax jooja. Boo demee ci Cheikh Khalil, yooyu yëpp, ñaar yooyu yëpp maanaam wax na ko. Su ko defee nag kenn ku ne ak sa miiqa du benn. Ñun waa Sénégal buñ jaaree Madinatul Munawwara, Zul Xulayfa, diggante Zul Xulayfa wax naa la ko ak Makkatal Mukarrama, distance bi 400 kilomètre la ak 50. Ñi nga xam ne dañoo bàyyeekoo Saam muy Syrie, ñi ngi xarmalee place bu ñu tuddee Juxfa, ma nga ca càmmooyu soxuwaayu Makka ba. Diggante moom ak Makka mi ngi nekk 100 kilomètre ak 87, 187 kilomètres la. Dëkk ba nag dafa mujj lekkaale place ba, moo tax ñu ko foofu la ñu tuddee Rabix. Ñun ñii buñ jaaratoon Madinatul Munawwara njëkkee aj ci omra, fii lañ waroon a xarmale Juxfa, ndax foofu mooy suñ bunt bi ñun waa Afrique ak waa Syrie yi ci aju. Waaye njëkkee gi ñuy njëkkee foofa moo waral.
Waaye bu taxutoon loola, ñun ñëpp foofu la ñuy xarmalee, waa Égypte yeeg, waa Maroc yeeg, Mauritanie yeeg, Gambie yeeg, Sénégal yeeg, Guinée Bissau yeneen ya ca aju, waa dëkk yooyu yëpp Juhfa mooy seen armaluwaay. Waaye ñun dañoo xiir ci yonantu bi, moom la ñuy njëkk siyaare ba pare door a dem haji. Looloo waral ñuy mujj di génnee ji Sul Xulayfa di fa xarmalee ji. Mooy miiqa bi gën a sori Makka ci mbooleem miiqa yi. 400 kilomètre ak 50 la. Waaye buy Juhfa nag 100 kilomètre la ak 82. Kooku mooy diggante ba. Su fekkee ne léegi yaa ngee jël beneen miiqa bi nga xam ne tey dafa far dugg rek dugg ca, te wax naa la ko muy Juhfa. Su fekkee ne da ngaa bàyyi ko fu ñuy wax Najat, kon yaa ngee armale fu ñuy tuddee Qarnul Manazil. Aw doj la wu nekk ca penku Makka, woo xam ne dafa gudd ba mel ni doju Arafa wale nga fekkoon ca Madinatu Munawara. Moom nag diggante moom ak Makka soriwut, 90 kilomètre la ak 4. 94 kilomètres la mook diggante moom Makka. Yow mi bàyyeekoo Yaman ak la ko wër yëpp, Yalamlam ngay xarmalee. Aw doj la wu nekk ca jënoobu Makkata. Diggante boobu ak Makka tamit soriwut, 94 kilomètres la, mook bee ñoo xem képp. Yow mi bàyyeekoo Iraq, Zaatu Irqin ngay xarmalee, ma nga ca càmmooyu fenkuwaayu Makka. Moom ba tey ak Makka tamit ñoo xem, 94 kilomètres la. Kon loola mooy ñii seen armal yi. Kon daal jàppal ne ñaar moo ci gën a sori, mooy bu ñu tuddee Zul Xulayfa, mooy suñu xarmaluwaay ñun ñu bàyyeekoo Madina, 400 kilomètre ak 50. Juhfa bi nag laa lay wax noonu nag, kon moom ndeke Juhfa mu ngoog mooy tolloog loolu nga xam ne wax naa la ko, te mooy armaluwaayu waa Saam yi. Diggante moom ak Màkka mi ngi nekk 100 kilomètre ak 87. Moom nag dafa xaw a dugalaale dëkk bu ñu tuddee Rabix. Rabix nag ca dëkk ba ak Màkka 200 kilomètre ak 4 la. Waaye fa ñuy xarmalee ñun moom Màkka 187 lay doon. Kon miiqaat yi mi ngi nii, kenn ku nekk nag fa nga ñëwee rek foofa mooy sa miiqa. Tey ki ñëwee Madinatul Munawwara Juhfa, ki ñëwee Najd Qarnul Manazili, ki ñëwee Sham wala mu ñëwee Égypte la ko wër, Juhfatu lay ñëw lay xarmalee. Ki bàyyeekoo Yaman Yalamlam lay xarmalee. Demeet ki bàyyeekoo Iraq Zaatu Irqin lay xarmalee. Soo dëkkut foofa tamit te tukki woon ci avion, war a jaaree Amérique wala nga jaaree Syrie wala nga jaaree yeneen place, fa nga jaar rek foofa mooy sa xarmaluwaay. Yii yëpp nag yonent bi moo ko piqueté woon ci dundam, jël dëkk bi yëpp def ko juróomi côté, wane ne kuy dugg si dëkk bi jaaree côté bi fii ngay xarmalee, summi sa yére yi ñaw, di dangal say cuggu-cuggu, sangu, julli fi ñaari rakka. Foo ca dem nag soppi nañ ko jumaa ju mag, def fa lu ëpp 100 toilette, nga sangu fa. Su la neexee tamit sangoo sa réew sax, bu la neexee nga sangoo fa, dañal fa say cuggu-cuggul, lëkkaayoo say xarmal. Soo ñëwee ba xeg si tabaarakallaahu, doora julli ñaari rakkaa ya nag, fas aj gi ngay aj. Ndax xarmal te njëkk yeggaloo miiqa ma dara nekkut ci. Waaye nag xarmal ba pare fekk da ngaa passé miiqa mi, kooka lañ bañ, ku ko def da nga tuur deret, mooy tax sa aj ga mën a mat. Waaye xarmal jiitu miiqa dara newu ci. Moo waral sax ñi nekk ci avion yi ndeysaanam, léeg-léeg avion bi du wàcc ndax day def diggante directement Makka. Su boobaa boo duggee ci avion bi rek, pilote bi dana déclarer ne yéen a ngi tolloog exact fu mu ne nii seen miiqa mi, gaaw leen ngeen xarmal. Loola nag bu la fekkoon yow nga sangoo Sénégal, fekkoon la bi maanaa tamit nga lëkkaayu dañal say cuggu-cuggu ba pare, sa xarmal day yomb. Foofa ci avion ba rek ngay tàbbalee ci sa xol ne yéene naa def aj gu ñuy tuddee ifraat.
Yéene naa def aj gu ñu tuddee xiraan mbaa tamattu, nga toog ca sa baawu avion ba noona nag, julli ñaari rakkaa, fatiha qul yaa al kaafiruuna, fatiha lixlaas, ngay junj rukkoo ya ca toogaay ba, di junj sujjóot ya ca toogaay ba, sujjóot ya gën a jege nag rukkoo ba, te fekk yaa ngi ci kaw avion bi. Kon miiqaat yaa ngoog ak nañ koy defee. Boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, damay dugg ak yow directement ci liggéey bi, ndax xarmal nga, julli nga ñaari rakkaa, wax nga xaj gi ngay xaj, toog nga ci sa kaar bi, yaa ngi war a commencé nag defi labbayka wu nag jëm Makka. Soo ma toppee suba nag ma gunge la, na ngay duggee ci kaar bi, da nga toog lu yàgg de, 400 kilomètre ak 50. Yow sénégalais bi, da nga ko toog ci kaar bi door a yegg, tabaarakallaahu, Makkatal Mukarrama. Soo fa yeggee nag, war a jël sa hôtel, na nga ko defee woon ci Madinatul Munawwara, nga seet ñeent ñooy bokk ak, su ko defee wala ñaar, na ko gaa yi séddalee rek, nga jël say bagage teg ko fa nag. Léegi nag amatoo droit solo te yére Sénégal yi, jëlal sa xaalis bi nga takkaloon nafa ji ma la waxoon barki démb, nga takk ko ci sa ndigg li bu baax a baax, jël xarmal gi laxasaayoo ko ko. Léegi nag war a ànd ak ñi la encadré nag, ngeen war a dem ca Kaabatal Musharrafa. Kaaba ga nag boo fay dugg moom doo julli ñaari rakkaa. Nuyu kaaba gi mooy wër ko rek, boo ñëwee directement da ngay wër rek, loola mooy tahiyatul masjidam. Bu fekkee ne nag jàkkaay yonantu ba la moom, da ngay julli ñaari rakkaa ba pare door a dem siyaara ji yonantu bi. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma mottali nag lu ma sof ak yow, li ma sosoon ak yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.